Dal leen ak jàmm. Coalition Sonko 2024, conférence de presse bi nga xam ne nag doon nañ ko amal léegi nii. Moom mi nga xam ne nag moo di Ayib Daffé, mandataire bu président Ousmane Sonko, daal dina fa yëkkati ay kàddu gannaaw ba nga xamee ne nag déposé nañ seen candidature fële sa Conseil constitutionnel. Am yaakaar bu baax a baax nag ne kii di président Ousmane Sonko dinañu valider candidature am. Moom Ayib Daffé, mandataire bu président Ousmane Sonko, kàddu yi nag daal dina ko fay yëkkati, daal di joxoñ baaram ab tuuma président Macky Sall ak kii di Amadou Ba. Gouvernement bi ñoom nag ñoo nekk ci ginnaaw lépp jafe-jafe yi nga xam ne nag jot nañ koo dund fële sa DGE ak yu ni mel, gannaaw avant ñuy déposer seen candidature fële sa Conseil constitutionnel. Ndax nag daal dina leen joxoñ baaraam di wax ka ne nag ñoo nekk ci ginnaaw, ñoo leen teg gàllankoor yi nga xam ne nag jot nañ koo dund ngir rek ñu bañ a déposer seen candidature, wala sax ñu daal di am ay retard ba balaa ñooy déposer seen candidature nag dañuy am ay jafe-jafe. Lu ni mel, moom mii di Ayib Daffé muy wax ka ne nag na seen xel dal, ndax kat nag matal nañ lépp lu ñu waroon a matal ci dossier bi, amul dara lu ci manqué. Daal di nañ koy dem déposer fële sa Conseil constitutionnel. Am yaakaar bu baax a baax ka ne nag dinañu valider bile dossier bu président Ousmane Sonko. Incha Allahu rabbi dina nekk candidat ci élection présidentielle yu 2024. Kaddu yi la Ayib Daffé daal di yëkkati ci conférence de presse bi nga xam ne nag ñoom ñi di coalition 2024 pour dooleel kii di président Ousmane Sonko, mu jot ko faa yëkkati conférence de presse bi nga xam ne nag doon nañ ko amal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen di topp seen bi, wa leen di abonné tey like vidéo yi, di partager. Yaa ngeen jëf, ba beneen yoon ci yeneen xibaar.